Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez.
Waaw, Cheikh Modou Kara, ñu ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, la ñaanal jàmm ak tawfeex, di rafetlu liggéey bi ñu ngi ko dooree ci suba ba léegi, muy liggéey bu rafet, am solo ci bis bi. Waaw, di nuyu waa daayira bi yëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di leen jaajëfal, di leen nuyu ci turu Serigne Dame Syll mi jëwriñ daayira bi, di teg Serigne Cheikh Gawane ak jëwriñ yëpp rek, waaw, ak soxna yi, di leen nuyu ñëwee bu baax ci liggéey bi. Waaw, daayira bi nag, wax dëgg Yàlla, tey ji dañu amoon fédération bisu xasida, ñu di doon dox lu mat 15 fan si ginnaaw. Naam sax waajtaay bi yàggut, waaye ku xool liggéey bi xam ne du waajtaay 15 fan. Daanaka ci 2 semaine lañ ko waaj mu mel nii. Kon liñ ciy def rek mooy di jaajëfal waa daayira bi yëpp, muy waa daayira Babul Ayaad yëpp ak waa daayira Maam Alaaj Maalik bi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi ci njiitul Serigne Pape Diaw. Waaw, liggéey bi nag añam ni ñuy baaxoo di liggéeyee moom amul kees boo xam ne dañ koy teg pour programme, déedéet. Waaye am na nit ñoo xam ne moom saa bu ne nangam lañ bëgg a def, bu doon suba suba, bu doon million, gars yi dañ ko ci génne def ko. Ki am 2 dërëm dana def 2 dërëm, ki am 1000 dana def 1000, ki am 50 000 dana def 50 000. Daanaka noonu la ñuy liggéeyee. Waaw, di leen jaajëfal nag ci laaj boobu. Laaj bi li leen ci jaajëfale mooy man bokk naa ci ñuy dem di laaj yi. Waaw, di jëwriñu laajkat yi, waaye loolu dañ ciy jaajëfal ñi ñuy jox ñëpp, ndax kii laaj bu sawaree ci laaj bi rek dafa am ñuy joxe. Ndax saa bu ñu jógee di dem di laaj yi, ku ñëw danañu jox, ku amul lu ñu jox dana am yéene. Te mën naa ne sax ñëpp ñuy jox, ñëpp ñuy jox. Ki man 1000 dana joxe, ki man 10 joxe, kenn ku nekk jàpp ci. Moo tax bis yu bëree bëree bëri duñ ci am benn coono. Daanaka dañ koy def, duñ laal dara ci keesu daayira bi. Ci suñuy déem ak suñuy Dakar lañu. Ku xool bis bi tey xam ne loo programme si presque 10 jours nga jënd nag def ci programme bu toll nii, wax dëgg Yàlla lu am solo la, te mbooloo rek moo koy def. Kon dañuy jaajëfal waa daayira bi, di ci jaajëfal nag bu baax waa daayira Cheikh Sëñ Alaaj Malick bi, parce que ñoom dañoo jël liggéey bi depuis sëñ Sidi Muxtaar wax ci ñun ba léegi, ñu boole liggéey bi muy benn. Ndax bu ñu jógee fii di màggali, ñoom danañ indi benn lettre boo xam ne ci seen jaar lay dem, muy dem ci jëwriñ bi, ci sëñ Muntaxa. Ñu nit bu ñuy dem ñoom gàmmu, dañuy bind benn lettre jox leen ko mu dem ci gàmmu gi. Kon muy liggéey bu rafet. Daayira altine bu njëkk ci weer wi fii kenn du leen fi jiitu. Naka zaalika ñu nit noonu lañ koy defee foofu ci ñoom ci Pape Diop. Bon, li ma doon rafetlu daal ci liggéey bi mooy damay tënk rek, mooy jaajëfal ñi ma àndal liggéey bi ñëpp ñëpp nag. Su ma limee damay juum. Ginnaaw bi ma waxee ci kuréel ba pare, wax ci turu jiital daayira bi, damay wax ci turu organisation yi, mooy ñi xam ñoom laa yoral wàllu waañ wi ak organisation biir kër sëñ bi. Ku ne xam na ne joxe lekk moo gën a nekk lu gën a metti ci lu mel nii, parce que bu manqué danañ ne diw mi ko doon joxe la. Bon, su ëppee du feeñ, mais bu manqué rek danaa yow la. Voilà, donc kon dañ ciy jaajëfal ñun bokkaloon liggéey bi ci gaa yëpp nag. Bu ma limee rek damay juum. Waaw, loolu laay bañ. Waaw, waaye nag am na ci ñoo xam ne moom kenn mu leen a bañ a ñàkk a laal. Waaw, ku mel ni Cheikh naa lay, ku mel ni, parce que ñooy ànd laaj bi, ku mel ni Pape Ndiaye, ah, ku mel ni ñoom Pape Gueye, ah, ku mel ni ñoom Djili, ñoom Mbodj, ñoom ñëpp daal, ñoom Baye Malick, gaa yëpp daal bàyyiwuñ kenn, wax dëgg Yàlla. Ñu ànd ak ñoom liggéey bi ànd bu rafet, ak Abdou Sa ak waa ci lañ càlle yi ak waa Godo yi, ku mel ni Abdou Salam, wax dëgg Yàlla bitigam lay tëj chaque bu ñuy def dara ci kër sëñ bi. Ma nga nee suba ba léegi, suba ba xëjee tëj ba léegi ubbiwul, te ci lañ càlle la jógee di ñëw fii di bokk ci ñun liggéey bi ak waa Godo yi. Waaw, kon dañuy jaajëfal leen loolu ci liggéey bi, leen xam ne li ñuy def nii defuñ ko pour suñu bopp, dañuy defar pour liggéeyal sëriñ bi, di jéem a def pour jéem ci am payu Yàlla. Bon, di gën a ñaax rek ñi nga xam ne ñoom ñun la ñuy yónni si ñoom, ñu leen di laaj yi, ñu ñuy gën a jàpp ndalal liggéey bi, te xam ne liggéey bi defuñ ko pour suñu bopp, defuñ ko suñuy poos. Ndax bu ñuy dem di laaj yi, ñun ñooy njëkk a làmb ci suñuy poos, ñun joxe ba pare tëj suñuy place, bu doon 2 fan sax ñu dem laaji ko. Du dëgg? Kon nañuy gën a jàpp ndalal liggéey bi rek te xam ne ñoo ko bokk. Bu dee ci wàllu togg xéewal yeeg yooyu tamit, képp ku fi ñëw dañuy bëgg nga xéewlu ba regg, waaye bala ñuy def dara dañuy bëgg a jiital gan ñin fi woo ba pare, ñoom ñu njëkk xéewlu, parce que loolu mooy l'essentiel. Leneen li ci des mooy jigéen ñi, soxna yi.
Ci turu soxna, ci turu mère Fall, di ko jaajëfal bu baax ci jiite bi mu jiite soxna yi, te xam ne am na ci Pastef trop. Kiné Gueye ñëw, mu xëyoon génn, Kiné Gueye teewal ko fi, teel ko liggéey bi téye bu am solo ba mu ñëw. Di jaajëfal tamit sunu mbokk Haalpulaar yi ne fii, jigéen ñi. Bu du toon ñoom, liggéey bi dana xaw a sooxe, parce que ñoom ñoo fi njëkk si liggéey bi ba bi ñuy raxas dab yi ñu ngi fi. Kon ñooñu na leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal waa daayira yi fi teew yépp nag, te di wax ne li Yàlla dañ ko yàgg a def, ndax retrouvaille la quoi.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.